La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall?
Qui pose question bi boobu, deuxième question bi wolof la.
Voilà.
Ah, deuxième question.
Oui, mais il faut pas le mettre.
Wolof la, donc musulman la, c'est-à-dire.
C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi.
Ah voilà, bon, d'accord.
Oui.
Affaire bayfalisme phénomène la, phénomène boo xam ne dafa surgir, maanaam dafa fulliku ci histoire, ci taarix, ñëw ci biir l'islam. Nit ñi di ko xool, kenn ku nekk ak sa gisin, kenn ku nekk di ko sujet, kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet. Li ñu xam, bu ñu considéré bayfalisme, nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan, nan la mel ak lu mu doon. Buñ seetee, buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam, daanu comprendre lii ahlu tasawuf di tuddee majzub. Majzub mooy lan? Nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition am ak leeru yàllaam ci xolam. Leer gi, xam nga ne ñaari cër, bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def, lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan, wacc fii bi gën a néew doole, boobu day gën a néew doole rek, day gën a nasax rek. Koo xam ne kii guide spirituel la, maanaam al insanul kaamil, wala nit ku ñuy roy, ku ñuy topp, wala kuy àggale nit ñi ci yàlla, li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leer, leeru sharia ak leeru xaqiqa. Mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jam ci sharia ci genn wet, ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé, daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor. Boole koog leeru xaqiqa bu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia ji, leeru sharia gi it lu mat mat du buux leeru xaqiqa ji. Moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Ki mat dëgg dëgg ci gaayu yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux bay tanc leeru sharia am. Léegi da nga ñëw rendre ma visite, da nga ma ziar si, ma fab benn palaat def ci tàngal ak ci ay sucrerie daal yu sax suukar ak ci bonbon ak yooyu jox la. Yaa ngi ànd ak mbooloo, mën leen ah ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat, waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi. Yow ci sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral, da ngay génn daanu ci mbedd mi boo ci lekkee juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Loolu lépp leeral moo leen ko, waaye yow xam nga ko, ñi nga àndal kenn xamu ko ci, wala ñii xam nañ ko, ñii xamuñu ko ci. Ma tere leen ko, bu ko defee yow mi leen jiitu, yow mi nga àndal, yow mi nga xam ne yow la ñu àndal, yaa leen gën a miin béréb bi, ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk, bu ko defee duñ ko lekk, bu ma leen ko teree. Benn yow nga bañ koo lekk, yéen ñëpp ñu bañ koo lekk, kenn bañ la toppandoo, ngeen mucc ci loolu, yéen ñëpp ngeen dem. Wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi, xam nga ne yow mucc nga ci, àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee, boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara, nga ne man damay lekk, nga lekk. Luy xew? Lan mooy xew? Ñu ci def lekk. Buñ la gisee ngay lekk, ñu lekk. Buñ lekkee luy xew? Waaw, ñu daanu ci mbedd bi.
Cheikh Ibra Fall doon définir diggante ak Sëñ Touba.
Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba, Cheikh Ibra Fall nit ku yàlla leeral xolam la, tax mu gaaw a xam Sëñ Touba. Am na ci yoo xam ne mënuñu see àgg ak yéen, yàlla xam na ko, mënuñu see àgg ak yéen, ndax du ngeen xam fa mu tegu ak na mu demee. Te itam day doon lu naqaree leeral ci seeni xel. Xam ngeen Sëñ Touba, Cheikh Ibra Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba, moom majzuub la woon. Am na lu leen war te waru ko, am na lu leen sant te santuñu ko ko. Ñi ci def ñëpp rek sant nañ leen ko. Képp koo xam ne kii xàmmee nga xam xàmmee tegee sharia tegu na ci sa kaw. Koo xam ne nag leer gandal na la, majzuub la boo xam ne gis nañu ci taarixul islam, waxtaane nañu ko ay yoon, ay majaazib yoo xam ne seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia, waaye mooy lañu mën lépp, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Nit ki imma an yakuna zaahidan wa imma an yakuna saahi, fa saahi tajri alayhi jamiu ahkaam shar'iyya.
Wa amma zahil fala hukma lahu hatta yaxruja min zuhulihi.
Luy laaj ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli na fenn wala mu mas a digal kenn ne ko bul julli?
Waaw, loolu nag wax nga lu koy kéemaan. Sëñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli. Sëñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf, zahir ak baatin yëpp la war a làq, sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre. Kon julli ci boppam gis nañ Sëñ Tuuba fonk ko fonk goo xam ne du ne kenn bu ko def, bul def, bul julli, Sëñ Tuuba du ko wax. Daf fekk nag moom nit la koo xam ne kii suñu borom daf ko fee indi ci kanamu jaam ñi, mu war leen a xett li. Jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale. Koo xam ne kii sharia ak xaqe xaj na ci yow, dana dugal ñaar yëpp ci yow. Boo xamee ne bii lenn ci ñaar yee xaj ci yow, li lay xett li dana ko def ci yow, la ci def mu bàyyi ko. Ah, ku nekk xam na ne julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko ko jox ca pays ba gën a kawe ci pays yi, bokkul sax ci nga xam ne Sidna Jibril la ko indi, suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonent bi. Yonent bi nee na julli bokk na ci gën jàmmat di jaamu yi. Nee na yow ma xeyam bala ñuy seet dara njëkk a seet julli. Ñu leen ci li ma waxoon sànq, ñu leen loi loi la, yoon yoon la, sharia buñ ko xasee teg sharia rek nga xam ne woon kenn ak kenn. Xaqiiqa nag am na mooy baatin, diggante baatin moom kenn mënu ko ak diggante jaam bi ak boromam, la muy jëflante moom lu ko neex la, loola yoon kenn mënu jëf. Li ñu xam daal sharia moo di ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa, gisuñu fu mu diglee ne kenn bul julli wala kenn bul woor. Ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit ki nit ki, ñun xamuñu ko. La ñu xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci sharia ak sharia ak l'islam. Ah, Sëñ Tuubaa nag borom xaqiiqa la, borom sharia la, ñaar ak matam tax na ñaar yëpp la boole woon, ñaar yëpp la daan jàngale. Waaye itam na ma waxoon sànq, bu leen ma xarab, bu leen ma gërëm, xarab leen law bi, gërëm leen law bi. Majzuub dafa am, buñ seetee, buñ delloo ci téere yi daal gis ne am na ci majaay jiib yi, maanaam majzuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba même benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a boole leeru sharia, bu ko defee mu garde leeru xaqiiqa rek mucc. Daal gis ci majaay jiib yi ñoo xam ne daanañu Ramadan dana teru ñu nelaw di nelaw ba kar ba korite jot ñu soog a yeewu. Daan gis ñoo xam ne daañu lekk médd, daañu lekk alali jàmbur te dara du leen ca fekk.
Li ma xam Cheikh Ibra Fall moom majzuub la woon. Majzuub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istidaad, Yàlla sol la leer ba nga fees dell, leer gi fees na ba ëpp la doole, ëpp la insaniya ba mënuloo jaar ci sharia. Xamewuñ ko ci Cheikh Ibra Fall rek, waaye ay majaas yi amoon na lu ci loolu. Daanañ gis ay majzuub yoo xam ne weeru koor dana teru, ñu gis weer bi, ñu daal di fas yéene woor, daal di tëdd nelaw, bu ñu yeewu ba kori ñu yeewu, ñu soog a yeewu. Daanañ gis ay majaas yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay, ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub. Ñu tuub ñooñu du cheikhul murabbi mun la def tarbiya kenn, mën na sauver nit, mën na ñaan mu nangu, waaye xamul yoon wi ba du ci mën cee jaar kenn ndax jaaru ca. Mun mel ne ku doon nelaw fii, ñu fab la ndànk te yeewoo yóbbu la ba Ndar, mun loo xam yoonu Ndar, mun la fa yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi. Ki nga xam ne nag mooy saalik, saalik mooy ki ci def, mooy ki jaar ci yoon wi, ñu di ko teqantal, muy gis pakk yi, di gis ngaañ yi, di gis kàmb yi, jaañ yi, jiit yi, gaynde yi, xam xiif bi, xam naqar yoon wi ba àgg, kooku mën na faa jaarale nit, mooy saalik. Cheikh Ibra Fall nag noonu ñu waxee woon, dañu ne téere yi sax dañu ne azahid insaan imma saaxir wa imma zahidun, fa saaxi lahu xukmul saxaat wa amma azahid fala xukma lahu. Zahid mooy ku xelam nekkul ci moom, ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam newul ci moom, fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari, faseem tax dana tàbbi wala du tàbbi. Ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko, nangu nañ ne moom lu mu def yoon du ko ca jàpp, ndax la talaaq fi iglaq, iglaq ci lañu indee fi nit di demati ba ànd ak sabab yooyu yëpp. Wala ki nga xam ne dafa am zuhul, zuhul tasawuf xam nañ ko, xaal la bu nit ki toll,
Xaal nag dootuñu ko sax tuddee xaal bu saxee, ndax xaal fekk ni ñu koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki, du ñëw ci coobareem, te buy demit du dem ci coobareem, te buy ñëw du ko indi, buy demit du ko dàq, waaye du sax. Kooku mooy xaal. Maqaam mooy loo xam ne lii melo la woo xam ne nit ki daf ci sax ba war koo weesu, génn ci ko dem ci beneen, waaye ca lay dund. Bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom, xiif du ko tàggaleeg moom, mar du ko tàggaleeg moom, mer du ko tàggaleeg moom, dara du ko tàggaleeg moom, aw melo la. Sëñ Ibra Fall li mu nekkoon du xaal, du xaal, di kul xaal li ñu ko mën a tudde maqaam, ci maqaamaatul majaazib yi la. Ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taalif. Taalif téere boobu ñu wax taxaw na rek kii moo taalif wala taalif ko, xaw ma dara. Tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixu lislaam ak taarixu tasawuf ak yooyu sax moo di ne mënuñoo xam Sëñ Fall sax bi mu gisagul Sëñ Tuuba. Xam nga gis bu ay maratib la. Nee ñu daana taxaw di julli ba tànk yi newi. Kër Mor Mut fa Mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dale woon, te tànk yi dafa newi woon ba mu bënn ko. Ñu ne nee na ci liñ mën nettalee booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba biir set, waxtu mu kàbbaree mboolem fu wàllu yu nekk ci réew mi daañu ko sëpp fi kanamam, maanaam dana jàndoog leeram. Muy wër Sëñ Tuuba ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye, ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet. Bi mu ñëwee itam aada ja fekkoon yëpp la soppi, fekkoon na Sëñ Tuuba daf daan jàng rek, ñuy bokk ak moom, di toog ak moom, di wax tontu yëpp, ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp. Li wane ne kon mbokk soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci Sëñ Tuuba, moom moo ko xamoon, ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la. Bi mu gisee Sëñ Tuuba it wane na dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la Sëñ Tuuba dogu woon, ndax ba mu naan ko, ba ko Sëñ Tuuba naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu lu asamaan si nga xam ne moo daan tiim yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek, li may wut danaa ko am. Fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu ma fekk loolu lu dul benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu, li may wut danaa ko am, te mooy sa ngërëm. Ngërëmam moo di léppam, ndax gis nañ fi Sëñ Tuubaa waxee Cheikh Ibrahima Fall, fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraaka. Kon ngërëmam ci la ngërëmal Yàlla nekk. Kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñu ma waxoon ne taarix sulta la laaj, maanaam autorité. Ci gannaaw fekkiwul woon ay tegtal rek la mën a am. Gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taalif. Li ñuy mën a nangu moo di man ngee nekk bu amee ci jamono boobee mu gisagul Sëñ Tuubaa, ndax booba ma ngay wut Yàlla te nit njaay la woon. Lu mu gisee Sëñ Tuubaa nag ba leer bi dem ko lu nekk Sëñ Tuubaa daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa, mu tëggoo mu def ci moom xaqiqa rek. Xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóor ak muccam ëllëg mooy xaqiqa, te nitu xaqiqa la, mu bàyyi ko ca fees ga mu fees ak xaqiqa, sharia mënu caa dugg. Ëpp na nag toppandoo la mu jaare cam du aw yoon wu ñu rëdd wu ñëpp war a jaar. Kon xusuus si nag Yàlla santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan. Xamoon na ne xel kii mënu ko, ndax ñaari leer yi mënu la ànd ak nekk ci moom, waaye nag dana wax lu xaqam te dana def li mu mën. Tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam, ndax moom kaamil la, te kaamil day boole sharia ak xaqiqa. Kaamil man laa yutfu nuuru maarifatihi noora wara ihi. Ba mu amee ñu ko yeewee ba ngoon jot, mu ne nañ ko yeewi, ñu yeewi ko jox ko ndogu mu noppi. Ci ëllëg sa mu ne nañ ko yeewaat, ba ci ëllëg sa ñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk sa naan di liggéey. Ñu ne nañ ko jàppaat, ñu jàppaat yeew, ñu yeew ko ba ngoon jot, ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndogu, ñu bàyyi mu bàyyi ñu bañ ko jox ndogu, mu def li ñuy wax wisaal. Te wala maa wis coow ci coow lu bari, dagan naan daganul, yonent bi tere woon na ko wala terew, yonent moom daane ko def sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi gi jeex, nit ñi xëdd, mu ne bu ko jox xëdd, ñu yeew ko toujours mu continuer continuer ci koor gi ba jant so, ñu xaw koo sàggane tuuti, yeex ko jox ndogu, ñu dégg baatam mu naan ndogu ndogu ndogu. Sëñ bi soog ne yeewi leen ko, ñu yeewi ko, biñ ko yeewee mu xëyee di lekkatee di naan. Sëñ Tuuba wan nit ñi ne leen gis ngeen képp ku ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna, ni ngeen di jaamoo Yàlla te topp di ko def. Man ci sama bopp warlu naa danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def. Taalif na Mawaahibul Quddus, taalif na mat la bu kii tasawuf sixaar, suudu subaan, xaala ko ñaan ila axiri, téere yu bare bare bare.
Yëpp ñu ngi ko taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia doog a xam xaqiqa. Wax na ci Masaalikul Jinaan ni nga xam ne waxi Limaam Maalik noonu la ko waxe ne waman tasawwafa, waman tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa, waman tasawwafa walam yataxaq walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ku soobu ci yoonu tasawuf te xamuloo sharia, nee na kooku faasiq la. Koo xam ne kii jàng nga fiq, xam sharia te dugguloo ci tasawuf, maanaam tasawufoo, tasawuf ni ñu ko déggee sax mat naa leeral, ndax ci tasawuf ay daraja la. Am na ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def, ñoo sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, amma tasawuf fardu ayn lil Ghazali bi dooni meñi arkaan wa naar naas wa sum kan wa joor wa ci ñaam bi wa sifatan wa saar wa wasla suma istaqama sal wasla ila axirihi ila axirihi. Am na ci tasawuf loo xam ne farata la, fardu ayn képp ku mu far, te mooy ixlaas, sellal ak dëddu ak li nga xam ne mooy jikko yonent bi meloo woon ba noppi te sant ko jaam ñëpp. Kon nee na war na taalibe yi ñu xamul seen sharia ba noppi. Bind na ko loolu, santaane na ko, def na ko. Loolu itam ci Cheikh Ibra Fall itam ak li muy xam-xam xaalam jaarale na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale. Loolu lépp ci sëñ bi yee yi mu yee. Gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi, bari na ci yoo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo, bari ci yoo xam ne mënees ko wax ci mbooloo. Am na yoo xam ne naqari naa dugal ci bopp, am yu neex a dugal ci bopp. Waaye suñu borom ci boppam am na ci jaamam yi ay kawteef yoo xam ne moo ko def, te doomu aadama lott na ci làqar ci ko wala mu lijjanti ko. Jaam Yàlla bu nekk nag war ngaa jéem a xam sa farata ji la Yàlla sant, teg ko ci sa kaw loos, nga xam ko ba noppi seet fa nga yaakaar ne fa nga war a mucce, ndax loolu doyul nga jëm faa jaar. Boo demee la béréb ba laaj ak la nga xam ne mooy sàkk loolu nga nekk ci, boo ko defee bu ëllëgee ci si biir itam doo yedd kenn. Doomu aadama ji nekk da nga jaar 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 yoo xam ne dootoo tala ci dara. Yowmal xiyaam alxuraan misaal na ko misaal yu yaatu yu bari, yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi loolu lépp itam am na ay misaal ak tegtal, ndax bu ñu gisee bu nee bis baa ku nekk da nga am lu la doy, te ñu ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bëgg a yóbbaale ñeneen, dana doy waar. Waaye loolu lépp ñàkk a xam, ñàkk a dégg lislaam ci boppam la, ndax ni ma waxee woon ne fiq rek boo ko xamee tuuti nga xam ci lislaam, saa bi rek tasawuf ci moo koy mottali, ndax lépp ñett ñi mooy xam-xamu lislaam. Kon da nga xam li jublu ci muy firru min axi ak na mën a doxee fa mu tegu, waaye lu ama am la alxuraan ko wax.
Jërëjëf sëñ bi.